MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Aïssa, am sama laxasaay ma.
Ca laax gala.
Waaw.
Ca yëngal gala.
Waaw.
Ca jëri.
Jaboot bala.
Waaw.
Andaale nga kii bi micro.
Waaw.
Ak lumière.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Tey nag ñu ngi fii si diwaanu Bargny, fas yéene dékk suñuy micro ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille Mouhamed Sidibé ak Aram Gueye. Ñu ngi fii si seen émission teral ñi nga xamante ni mooy waa àdduna. Bu ñu nee nag teral, ngénte da cee bokk, xew-xew da cee bokk, mu nekk mariage, leneen ak leneen da cee bokk. Ñu ngi fii si seen site internet MS Production. Ma fas yéene dénk sama micro ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille Mouhamed Sidibé ak Aram Gueye. Waaw yaay booy, nga présenté wu rek, nga wax ñu tur bi ak sant bi.
Biti Diop. Biti sant Diop.
Jóoba Jóoba, yaakaar naa yow sëtu la jox Jóob nga. Waaw, macha Allah. Béti, tey jii tey ñu ñëw fekk la si nga xamante ni mooy sa xewu doom. Tey jii lan nga ñuy wax tey jii sa nga xamante ni moom mooy sa doom?
Xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla ba mu bari doole, ndax tey boo nekkee fenn di sëy ba sa doom màgg ba takk jabar, tey jii ba jël jabar bay ngénte tey bay xew, sant Yàlla rek a ci war.
Man ne.
May ñaanal nag Mamadou Sidibé papaam, di ko ñaanal ba mu bari doole, ndax ku bëgg jaboot, ku fonk jaboot, ku seetaanul ci njabootam ci dara, ba muy man di yor, buggut a gis ku souffrir, buggut a gis ku ñàkk am rek, poos bi nii rek, poos bi nii rek. Man mii di jabaram, buggul ma ñaani, buggul ma sonn, buggul ma ñàkk dara. Tey jii ma nga nee toog benn place. Kon maa ngi koy ñaanal, yal na ko fi Yàlla bàyyi bañ koy weer ak a weri, yal nañu gunge ba ca kanam.
Yaay booy, mu mel ne njaboot bu nekk tey jii bu sañoon day dégg njaag. Tey jii tey nga dégg tey njaag nangul. Mën naa ne ba du la première fois tey jii nga dégg ñu naan la njaag, parce que yaakaar naa ba Aram Gueye di ñëw wax nañ la njaag. Ndax tey jii tey bu Aram jógee salon tey dina jax tey ñu koy feccal, ndax jigéen yàgg naa sëy si biir kër, dem salon ñëw, kenn ku ne aw gémmiñam. Ndax Aram bokk na si jeeg yooyu noonu?
Waaw, tey moom bu jaree ñu péree sax nañ péree péree. Man tey bu tànk yi baaxoon damay péree supp jalañ. Aram jaral na ma ko. Aram ku baax la, Aram ku teey la, Aram ku muñ la, Aram ku yaatu la. Aram déggal na jëkkëram, bëgg na jëkkëram. Dafa ñëw def ma yaay. Papaam Sidibé mu ñëw def ko maam. Yaatal Aram dëgg dafa dugg sama kër yaatal. Jigéenu njaboot la, dafa yaatal. Aram buy dem bu nduggee ba ñëw, danga naan kii xëy na daara lay toggal wala xew lay toggal. Bu sóoree ba yàq, ku doxi woon match football yi ba ñëw, boo fi jaaree bu la taajalee nga mën a lekk. Aram lal ndékki dara bu rëy jal mburu mi, ah, ci moom laa ko gisee. Aram ngay su ma ciy wax suba ba ngoon duma pare ci Aram. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi yàlla na barkeel. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi yàlla na ko Yàlla yóbbu ca aras. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla bàyyeeg borom këram. Kii di jëkkëram seral na sama xol, ndax doom ju bañul dara la. Lu ne liggéey na ko, liggéey bu dul liggéeyu junne liggéey na ko. Liggéey bu muy liggéey am rek dina ko liggéey indi ci kër gi. Buggul ñu xiif, buggul ñu mar, ordonnance su manqué, dara du manqué. Xew mii ni ma ko taxawoo, du xewam rek de, xewi magam yi ci kër gi, xewi rakkam yi ci kër gi, ñépp ñépp nii la leen di taxawoo. Sunu kër buggul defet, buggul defet. Fu turu nar a am moom day taxaw fatt ko. Tey nag jaag moo aye, te ku aye wal sa moome moo tax ma wax li ci moom. Waaye ay rakkam a ngi fi. Ousmane Sidibé maa ngi koy gërëm, Ahmed Mët maa ngi koy gërëm, Yeli Sidibé maa ngi koy gërëm, Ba ci sama ñaari doom yu ndaw yi, Papa ak Lamine, xale yi ñoom ñëpp am jom, danoo am jom, macha Allah. Yal na leen Yàlla lafal cat. Loolu rek laa ciy wax, wasalaam.
Kon dañuy doog a ne tàmbale si bisimilah, yàlla nañu Yàlla may ñu yeggale ci si alhamdulilah suñu sago, waaye si barke Nabil Moustapha. Mu mel ne nag maa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy jaamu VIP bi. Waaw, tey nag bu ñu ne jaamu VIP day fekk ne mujj ko si famille doomu nijaayam. Waaye yaay booy, nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi tudd Codé Fall, dëkk Mboro. Waaw, di yaay ci jaag, di yaay ci Aram, di jaamu jaagit, ndax sama yaay ak yaayu kii ak sama nijaay ji ci biir di borom këram, seen ñetti yaay bokk ndey ak baay. Xanaa kon looloo foor ak maamu Aram, moo tax may yaayi jaag, di yaayi Aram, di jaamu jaag, waaw.
Waaye nag man bëgguma jaam bu tooy, bëgguma jaam bu tooy, rawatina nag boo nekkee ak sa bàjjan, xaw ma bàjjan, xaw ma sax yumpaañ. Léegi dama bëggoon tey jii nga wane sa bopp, maanaam xam nga fi mu toll nii dañuy doog a doog, waneel sa bopp naa ne carrément bu Aram ñëwee nii laa koy def.
Ma ne dina neex dina yëngoo, sama doom woote na, dina neex dina yëngoo, sama sang woote na, yëngoo, sama doom woote na, dina neex dina yëngoo, Mohamed woote na, dina neex dina yëngoo, sama doom woote na, dina neex dina yëngoo, sama sang woote na.
Macha Allah, mu mel ne fi mu toll nii commencement bi neex na, macha Allah. Léegi lan ngay ñaanal ki nga xamante ni mooy sa sang di Mohamed Diack?
Xanaa na ma di ko ñaanal rek mu yokk ba yëg ko, lépp lu muy yóotu wala mu koy séenu wala mu bëgg ko, yal na ko suñu borom bi jotale ci barke Seydina Mohamed. Ndax li yaayam ji wax, bëgg na yaay, bëgg na baay, bëgg na ay waa këram, bëggul defet am seen kër, bëgg na soxnaam si. Ma di ko ñaanal Mohamed Sidibé, di ñu naan ko jaag, lépp lu mu yóotu yal na ko suñu borom bi jox tamit njiglaayam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Kon nag gars yi, mu mel ne ñoo ko déggandoo, waaye nag damay dellu fi nga xamante ni si jaam yi la ba tey, te jaam bi nga xamante ni moom laa fas yéene jàkkaarloog moom dafa ñëw wane preuve am, parce que yaakaar naa ne kenn du ko présenté, parce que ba mu xëyee daa def ay couleur am yu bare bare bare, ñëw ne carrément xew bi du xew kenn, moom moo ko moom. Maanaam tey du si silib, caaya caaya la si. Waaye bala ma koo jox sama micro, fu mu jaa am tuuti loo xamante ni daf ñu koy may, moo xam fecc la, moo xam way la, moo xam daal pour fii tey jii mën a rëppatal bu baax a baax a baax. Jaam bi, dama bëgg nga wane sa bopp.
Accu leen waay. Eh, ku sa sang baax. Waaye ku sa sang baax. Eh, ku sa sang baax. Waay, ku sa sang baax. Eh, ku sa sang baax.
Aha. Waaw.
Waay, ku sa sang baax. Eh, ku sa sang baax.
Moo waay.
Waay, ku sa sang baax.
Ndeysaan.
Eh, waay, sama sang baax.
Ah.
Eh, sama sang baax.
Li neex na.
Waay, sama sang baax.
Ah.
Eh, ku sama sang baax.
Ndeysaan.
Kontaan nga.
Kontaan lool, ma ne ko kontaan lool. Kon nag sama gars yi, ñoo ko gisandoo, muy jaamu VIP bi nga xamante ni tey dafa fas yéene wane woon boppam bu baax a baax a baax a baax a baax, wane na ne carrément ne xew bi moom du si silib, caaya la si. Soxna si, nga présenté wu ak si waa MS Production, nga wax ñu yow yaay kan.
Man Lanta Diop, di magu Njaag, dëkk Kër Massar, Sotaraak. Njaag di sama doomu ndijaay, may doomu bàjjanam. Papaam ak sama yaay ñoom tam di doomu ndijaay, doomu bàjjan. Ñaar rek lañ na bët, Assane Sidibé la, Njéeme Sidibé.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Assane Sidibé la ak Njéeme Saw. Assane jur Mamadou Sidibé, Njéeme jur Sooda. Njaag nag di sama doomu ndijaay ju baax, sama mpaañ bi yàqu ci dara. Sama jabar ndijaay ji ba mu toogee ba tey jógul, xàmmeewul ku ci bokk ku ci bokkul, ñëpp la maasale ñuy benn, bëgg ñëpp nag, ñëpp ko bëgg. Moo tax man ko fara fara, waaye koo leen faral, biti la ñu faral ba mu neex ñu, dara du ko dindi. Fara fara, waaye ndi koo leen faral, biti la ñu faral ba mu neex ñu, dara du ko dindi. Ana ñu ko bëgg? Ñun jaam yi.
Ani ñu ko bëgg waaye ñoo ko faral kon ba ca kanam.
Macha Allah, def nga ba mu baax. Kon nag gars yi, mu mel ne ñoo ko gisandoo, Jaamu VIP bi wane na boppam, te xam naa ne bii nag première touche bi la rek. Xam naa ne lii ñëw mooy dàq bu baax a baax. Xam naa ne nag mu ngi xaar wujjam bi pour def ak moom, mais man moom faraluma ko, wujj wi laa faral. Yaa ngi naxal.
Ay saag bi jël ay waay. Wax dëgg Yàlla, dañoo dem ba États-Unis, sama séeri njaag dem ba États-Unis yóbbante. Vol bi daa xawoon a tardé, moo tax ma yéeg ko sax waaye kon depuis démb laay commencé. Saag baa ngi nii waaw, cinq voilà. Sama wujju, wax dëgg Yàlla, jàppewu ma wujju. Waa perruque baa ngi nii. Vert su mauve. Mu jël bula bi xew ci jamono. Première volant, deuxième volant, troisième volant di xew ci jamono, quatrième volant ci man la amee, cinquième xanaa maa neex wujju.
Local na an ay sa waay ngi nii jëw yi noonu.
Di ngeen yàgg a toog yi, di ngeen gis ne di ngeen dugg ci waañ sax, ngeen bëgg seeni ci ñor mu tëleen. Bu yàgg a toog di nga gis lu ne. Géwél ak lawbe boo bokkee ak moom waañ mën na ñëw téye sa cin fii ba suba du.
Am na de ay mat la.
Waaw, ci
Ci mat lañ ko mën a def de mat.
Mat téye sa cin.
Yàlla du baax.
Gars yi bëgg nañ.
Ki nga xamante ni moom mooy Mamadou, est-ce que mu ngi dox si li nga xamante ni mooy waaw daara ji?
Waaw, mi ngi ciy dox, ndax moom ni mu doxee mooy fu mu dégg lu baax dana dem jëf fa. Waaye fal na boppam, def boppam taalibe. Du it ñu day dem toog di seetaan, day dem futtiku takk diggam bokk ci ñey jëf ca jëf ja. Fu mu dégg lu baax rek ma nga ca biir, yemale ko ci fii rek. Li moom lu baax ko baax ko itteel moom lay wër, fu mu ko dégg rek dina ca dem incha Allahu, jëfe ca kem kàttanam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, mi ngi dox ci yoonu taalibe.
Lan ngay ñaanal li nga xamante ni mooy sa ndongo bi?
Fan wu gudd ànd ko wér, wërsëg wu yaatu taalibe.
Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la màggal, di la sargal. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy sa bisu doom di Mamadou, te dañ ne Olof Njaay daa am kàddu yu muy wax, danaan doom bu jigéen jàngaandiwul ndey jaay royukaayam, waaye mën naa wax ne tamit doom ju góor tamit jàngaandiwul bàyyi jëm moom mooy royukaayam. Ndax li nekk ci Mamadou yow yaa ko def ci moom wala Mamadou da koo jéggaani?
Jërëjëf. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm te di leen sant. Leen xamal ne kii nag sama doom la, waaye xëy na sax est-ce que li muy wax sax ci man la ko jëlee. Yàlla daal moo ko téyel boppam, jàppal ko, ndax mënuma toog di wax li xew yépp, waaye kontaan naa ci moom te maa ngi koy sant di ko gërëm. Léegi rek ñii samay rakk lañu, léegi rek laa ko gërëm ci néeg ke néeg bi. Boo amee ay doom nag doo ci tànn kenn rek di ko gërëm.
Waaye ñoom ñépp, sama doom yépp laay gërëm. Waaye nag moom itamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax li sëñ bi wax rek mooy dëgg. Moom maa ko booleeg ñii, waaye rusloowuma ca, jaaru ca fu mu warut a jaar, maga ca la mu war a def, te amul dara lu muy moytu lu dul jaamu Yàlla ak liggéey. Fii ne kër gi du fi, sama kër gi du fi toog lu bare. Bu xëyee jabaram takk na jabar indi ko fii bàyyi ko ci kër gi, mais presque bu fi fanaanee tey dana toogaat 3 fan yoo xam ne du fi fanaan. Ci lan la ne? Ci liggéeyam. Te it fa mu dëkk dégg naa la fa xew, tax nekkoon naa fa, ndax man magum Medina laa, Gueule Tapée laa dëkk, Medina laa dëkk, ak ma ñëwaat dëkk Yëmbal, waaye dégg guma ko ci lenn loo xam ni lii lu ma naqari la. Dégg guma ko ci de, waaw, dégguma ko ci lenn lu ma naqari. Dégguma it mu ànd ak kenn koo xam ni kii du lu ma neex. Xale yaa ngi nii, bii ci guddi lañ ñëw, waa daayira lépp ñoo ko def, lépp ñoo ko def. Kon nag maa ngi sant Yàlla di sàkku ñaan. Ñii samay rakk lañu, samay jarbaat ñoo fi nekk daal, di leen gërëm, di leen sant daal. Waaw, sama doom la daal, mënumaa sant kenn, ñëpp laay sant.
Mais xam nga tey jii si biir njaboot, ñun ñëpp tey jii Yàlla moo ñuy jox njaboot. Mais sa biir njaboot dina am kenn koo xamante ni moom nga gën a bëgg, comme ni nga xamante ni moom ngay takkee soxna, am kenn koo xamante ni moom nga gën a bëgg. Sànq daa am dañ laa jëw benn jëw bu rafet. Ñu ne da nga am complice ak ki nga xamante ni moom mooy Mamadou. Léegi complice bi nga xamante ni moo nekk seen diggante lan la?
Bon, complice bi mooy que moom ci li ma gis, ci li ma jàng ci moom, gis na fi ma jaar, mu xool fi ma jaar, mu jaar fa. Moom xam na ne man bugguma caaxaan, bugguma, bëgg naa waajur. Xam na ne it li ma bëgg mooy bëgguma daal defet, bëgguma defet.
Doguma la, kon daal mu mel ne daal Mamadou kon daf la daal nawloo, parce que des fois xam nga doom, baay dina jur doom te doom ji du ko nawloo, wala baay ji du nawloo doomam. Mu mel ne kon yéen ñaar da ngeen a nawlante.
Xam nga nawloo gi mooy lan? Fi mu ne lépp lu mu xam ne bëgguma ko, ba ma ne ko damay def loolu, su ko mënee dina ko def. Daf may tere ni ma bul def nangam. Te am na yu bare yoo xam ne sax mën naa koo wax ne loo xam ne lii moom ci boppam yëg na ni man mi nar naa koo def, mu ne papa bul def loolu. Moom bu dana reyante dem wut loolu ñëw indi jox ma. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Ba dé barki démb rek a ci mujj, barki démb rek a ci mujj. Alors te am na loo xam ne daal sant Yàlla daal moo ci war. Waaw, sant Yàlla. Maa ngi koy wax léegi sama sëriñ kii, maa ngi koy wax sëñ Mbay mii, maa ngi ko koy wax. Wax naa ko it sama jarbaat yeeg sama rakk yi, dégg nga, wax naa leen daal. Waaye nag am na loo xam ne daal li nga wax rek lu bare kenn du ko wax. Waaye nag damay toog mu yàgg sax dañ may soupçonné, mais man soupçon boobu laay daw. Soupçon boobu bëgguma ko accepter quoi. Waaw, danaa ko daw ndax ku am ay doom ñëpp nga bëgg. Jërëjëf daal, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf. Salaamaaleykum papa, nga présenté wu, nga wax ñu yow yaay kan.
Waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Présenté bi day bu ko Yàlla dogalee mën naa bañ a jafe, ndax comme ni ko sama mag bi waxee, loolu rek la ñuy dëggal. Li koy jiitu nag mooy cant gi ñu war a sant sunu borom, ne alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ndax lii am tey sunu borom la soob, bu ko soobul woon du am. Ah, li nga xamante ni bii nag moom la sunu mag bii wax. Ah, bu ma nee sunu mag bii rek te waxuma ni nu bokke, ku ko xamut danaan magam la rek, waaye moom sunuy ndey ñoo bokk ndey ak baay. Lii may wax it lantinoor laa rek, damay jàllale lantinoor.
Du téye. Samay rakk laa àndal ak samay jarbaat. Kii ki sa wet Momadou Mbaye la, mooy nijaay xale bi. Ki sa càmmoñ ne di Alaaji Malick Guèye, di sama rakk, ñoo bokk ndey ak baay. Ki nga xamante ni bii nag, ñi nga xamante ni ñooy sunu kilifa, ñii mag da leen a dab, ñii wéradi, waaye fii ñu toog tey ñoom ñoo fi waroon a toog di wax li ñu wax, nun nu toog ci suuf fee. Ah, sunu mag di Ablaye Ndiaye ak Baye Tidiane Guèye, ñu koy wax Baye Ousmane Guèye ci Mbour, ak Baye Momadou Guèye ci Caajaay, njabootam ñoo fi daje. Mooy ñii ma la wax nii. Ñenn ñi dañoo am ngant, ñenn ñi wéradi, ñenn ñi mageta. Damay wax naan mag rek jàngoroy boppam la. Jeex na. Mag moom, mag ci boppam rek jàngoroy boppam la. Kii nag li mu wax ci.
Dégg nga mën a wax ci ki nga xamante ni moom mooy tey borom bis bi, mu nekk Mouhamed ak soxna
Aram Gueye. Soxna Mamadou, bi ma xamanteeg moom yàggul, waaye bi ma xamanteeg moom njabel lañ xamante, waaye ba ma xamante moom xamee moom ba léegi, li ma gis ci moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafetlu ko rek laa def. Muy gis naa ni jullit la, taalibe la, te it woy juram bi seedeel na ko seede boo xamante ne bii lim seede moom laa teg bët, muy maanaam ku fonk way jur la, te fonk way jur dafa am solo lool ci diine islam. Sharia islamiya dafa santaane ndem yaa ngi ci soobu say way jur nga fonk leen.
Wax ñu tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam, man la Moussa Sidibé, di rakk si Doudou Beye, di Papa Mamadou bi nga xamante moo xewle tey.
Waaw, mu mel ne tey jii dégg nañ ay jëw ci yow, parce que ba ngay ñëw rek ñoo ngi ñu lay présenté, ñu lay laaj sa diggante ak paa bi, lan moo dox seen diggante ba tax tey jii jaam yëpp tey jii dawoon ñëw ci yow.
Paa bi dafa di suñu kilifa. Bi mu nekkee suñu kilifa nag aussi nanguñu boot gannaawam yaatu, mu nekk nit ku baax aussi. Daanaka boo xoolee dafa mel ne suñu papa la, ndax moo ñu amel suñu yëpp, nekk suñu kilifa ga nga xamante ni dawul benn jamono. Toujours Yàlla def na ne toujours rek mu ngi taxaw pour luy suñu réussite moom. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moom moo dox duñu diggante góor gi.
Mu mel ne góor gi am na yoo xamante ni def na ko si yéen ba ngeen di ay tout tànk. Tey ma dégg na yow mii tey yaa ngi koy commencé fay si njaboot gi, rawatina si ki nga xamante ni tey jii moom mooy borom bis bi. Lan moo dox seen diggante yow ak moom?
Waaw, borom bis bi de pratiquement xam nga tey say li mu si mën a wax moom mooy dafa nekk doom ju nangu ju neex a jur, parce que xam nga doom bu fekkee Yàlla dafa def dafa jaar fu mu war a jaar rek, dafay neex nangu neex a jur. Aussi dafa nekk doom jo nga aussi dañ koy tiitaroo, parce que damay seede li si li nga xam moom la papam wax. Papam daanaka xëy na bu ma yeboo ne jur ko rek la def, mais responsabilité yi yëpp, seen responsabilité yëpp daf ko teg suñu ay loxo. Mu nekk doom ju neex yor aussi, nekk doom ja nga xamante ne ju jullit, ju maandu, bu yaru, fonk liggéey, fonk jaamu Yàlla. Te loolu rek pratiquement moom kese la nit di soxla. Àddina boo fi ñàkkee loolu rek amatoo dara, alal du def.
Jàppal.
Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa, di leen sant yéen tamit, ndax liggéey bi rafet na trop, macha Allah, liggéey bi rafet na. Ndax Sidibé moom dafa nekk koo xam ne ñëpp xam na ne dafa ñor ci Serigne Saliou. Waaw, bëgg Serigne Saliou. Boo xoolee ñi ñëpp waa daayira bi la, te ñu mel ne àll jëwriñu waañ baa nekk nii, jëwriñ ji ñi ñëpp ak jëwriñ Touba, maanaam ñi nga xam ne jëwriñ Pa Moussa yi nii, ñi nga xam ne maanaam ñëpp depuis di démb lañ fi ñëw fanaan. Waaw, boo gisee loolu nga xam ne Sidibé moo jar loolu noonu, moo tax ñu teew tey pour ñëw fi pour fexe bés bi ñoŋ.
Loolu daal mooy tànk yi, waaw.
Jërëjëf, bu ko defee rek.
Waaw, kii jëwriñ ji.
Bi nga ñëwee si bésu Mouhamed Sidibé, ban yëg-yëg nga am ci bi nga teewee ci bésam bu tedd bi?
Kontaan soxna Aïssa, kontaan ci moom lool. Di wax ne Diack sunu mbokku taalibe la, sunu mbokku xidma la. Boo xamante ne bii li nga xam ci moom, wallahi lazim, tey 5 heures du matin, 4 heures laa quitté sama kër pour ñëw, parce que Yàllaa dogal Diack du tàngam lu kenn. Te en même temps amul kuy am xew te Diack du fa jiitu. Kon soxna Aïssa, bisu Diack Sidibé nii rek la mën a mel. Buñ ko.
Yow ci daayira ba, daayira Miftaahul Nasri nga bokk?
Déedéet, daayira Mafatul Bichri.
Daayira
Mafatul Bichri. Mafatul Bichri.
Mafatul Bichri. Ginnaaw bi nga bokkee ci daayira boobu, tey jii nga teew fi nga xamante ne rek mooy xew-xewu Mouhamed Sidibé, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa am kontaan bu wér rek, santaat Serigne Saliou bu wér. Ah, Mamadou Sidibé moom borom baax la. Lu ma bëgg suba ba ngoon jot ci lay nekk, moo tax su ma yëgalee bisam dama si sawar a teew.
Ay boo daanoo. Fexee ba mu def faux pas.